Da ko daal di bindal maanaam ñetti bayit ne ko: ila siwa yadurru ka shaytaani maa lahu ma alayya min sultaani, allahu rabbi wannabiyu almujtaba salla alayhi man hadaahu wajtaba, xilli wa xibbi wa aba madarrati wa raama min rabbil wara masarrati. Mel na ku koy wax ne ko man de lor ak seytaane amuñ ci man aw yoon, Yàlla mooy sama boroom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama xarit di sama soppe, te bëggul lu man maanaam lu may lor, sallallahu alayhi wa sallam bëggul lu may lor, te waxtu wu nekk mi ngi sàkku ci sama borom lu may neex. Daal di ko ne nag na ngay jàng bayit yooyu guddeeg bëccëg. Am na sax ñu wax ne sax da cee teg ne ko na ngay jàng itam suratu Yaasin, nga xam ne da ko daan jàng di ko neexal. Bi mu demee nag ba seytaane xiir ko ci mu war a wéel nag xalaatam bu ñaaw boobu nag, sëriñ bi bàyyi ko ci fi nga xam ne fi la daan nekk, dugg ci ab xaymaam. Xayma boobu fekkoon na jaasee nga fa joo xam ne jaasi sëriñ bi la. Ci la naaj yi nag bàyyi ba guddi gi xaw a sori, mu def yaramu neen mel ni ko ndeyam dégg nga jure woon, ñëw fekk sëriñ bi fi mu sóonu, mu daal di jël jaasi sëriñ bi daal di ko koy mépp. Fekk na am na kenn ci taalibe yi nga xam ne dañoo nekkoon ci jàkka ji doon jaamu Yàlla, seen ko daal di daw. Ba mu àggee fekk mu tiim sëriñ bi, jaasi ji lonk ci bopp xayma bi nga xam ne jot a wàcc. Kooku daal di yuuxu rek, ñoom ñaar ñëpp ñu daal di yuuxu. Seen yuuxu yooyu sax xaw naa yee lenn ci ñi nga xam ne ñoo jege woon foofa bañ xawoon koo bëgg a sonal, waaye sëriñ bi ne leen na ngeen ko suturaal, daal di woo aw gan ñoo xam ne dañu waroon a tàggoo te yëguñu xew-xew bi. Mu ne leen na ngeen ma ànd, na ngeen ànd ak sama gan gi gungeel ma ko ba mu àgg ci poste sàngam ci xomaak fi ñuy wax saxwatul ma, ngeen dee nga bàyyi ko foofee. Loolu moo tax ñu xam ne kon kooku dafa jógoon ngir lor sëñ waaye ci kaw ay pexe yoo xam ne dafa bàyyi ko woon ci noonu sëriñ bi.
Xasid ak bis bi tey jii, yaa xayra dayfin, xasid la gu sëñ bi bind ci yoonu géej gi, doon ko gàttandoo weer.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Sëriñ Abou Mbacke Bachir moo nu ci indili leeral.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wi ak ci bis bii nu jëm di bisu màggal gi, di ñaan Yàlla fekkaloonu ko, talloonu ko. Nu ñëw ak yéen tey ci xasida ak bis bi, andi leen xasida ak yaa xayra dayfin. Xasida la goo xam ne bi sëriñ bi soog a dem ci géej gi, ñaareelu atu géej gi la ko bind, di ci teeru weeru koor. Booba nag nam nekke foofa, zuruf ya, circonstance ya metti woon na lool lool. Jamono yii Sëriñ Tuubaa di bind xasida gi, daanaka kenn xamagul ci moom dara. Booba ñim bàyyi fii ci réew mi xamuñ ci sëriñ bi dara. Sëriñ bi njaal beeni ati Gabon kenn xamul ci moom dara. Waaye ànd ak loolu lépp mu nekk wéttili ko boroomam, di dundu lislaam nam ko doon dunde ci Sénégal. Weeru koor wa teru, weeru koor woowu mooy atum 1315. 1315 bind na ko ci njëlbeenu xasida gi ci tarjumaan ji. Nee na bésub altine la teru woon. Loolu buñ ko tolloolee ci ati tubaab yi mooy doon janvier 1898. Weeru koor woowu nee na woor na ko ba mu jeex, mosu ci lu cin togg, lu cin togg. Am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne daana dog, bu dogee xobi garab lay muucu ngir sunnaal, ngir dog. Day mel na moom la sëñ Bay Jaxate muridam bu mag ba di wax: daa nga mosum ñax ba ngay mosum ñax, amoo lu dul ñax boobale Bamba. Xasida gi 14 bayit la. Mu tàmbalee ko di tatagal weeru koor, weeru teru, mu koy teeru ànd ak xol bu sedd guyu ak tumuranke gu metti ga. Waaye mu naan ko: yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Muy yaatal weeru koor ci xolam, nan ko yow ngën gi gan nga xam ne mbégte rek ak i tëbb ak i may ngay àndaale. Mu koy yaatal naan ko agsil ak jàmm, mel na ku koy wàcce ci xolam di ko teeru.
Ne ko gan gu tedd nga koo xam ne laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taati wa sadadi. Mosoo dañ te Yàlla boo dañ di gan gu tedd guy siyaare waxtu wu ne, at mu ne nga ñëw, waaye kenn du doyal ci yow. Foo ñëwee rek teraa ngay topp Yàlla lañ lay berndeele, lañ lay terale, teraa ngay topp Yàlla, ndax yow ku ñu màggal nga fa Yàlla, muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi. Ku ñu màggal ca Yàlla nga, moo tax ku amub cër ca Yàlla rek ku lay màggal lay doon. Topp ko ba xasida ga jeex, muy xasida gi yaa xayra dayfin, di wana rek pas-pasub sëriñ bi, pas-pasam bu kawe digganteem ak boroomam, digganteem ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon nu jox leen daje ci bi ciy topp incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aadama gi yaa ko defoonu sàll, yal na ko Yàlla dolli may gu sell. Masamba joobi ta ngi dee fi joobe, te yaa ko may may gu ko dee fi joobe. Te Ibra Saarit yaa ko fal may ko ngërëm, ba képp nit di ko siyaaraaka gërëm.
Kenn ca mag ña tey, Sëriñ Mamor Mbàkke tànnal ñu Sëriñ Góora Badiane, donte moom ci boppam li mu sàkk woon mooy bañ a doon ku nuy xam fii ci àdduna, waaye aslëf ci ay jaar-jaaram ak dundam.
Kan moo di Cheikh Gora Badiane? Mi ngi gane àddina ci atum 1850 ci dëkk bu ñuy wax Mbadiane, Kajoor. Sëriñ Ahmadou Gallaay Badiane mooy waajuram bu góor, waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Aysatu Ngom. Am jàngam baayam jàngal na ko, mi ngi jànge alxuraanul karim ci ko ñuy wax Sëriñ Masata Jaxate ca Mbakol. Gannaaw ba mu mokkalee alxuraan, bind fa ay kaamil, jàng xam-xam, jàng na itam ci ko ñuy wax Maam Madiang Fallo. Waaye nag lu ëpp ci njàngum xam-xamam, Mouhamadul Yadaali moo ko ko jàngal ca Njaañ. Naar boobu barabam ma nga Njaañ, waxoon naa ko ca ba may wax jaar-jaari ko tedd ka di Xaadim Rasul. Jaayanteem ak ku tedd ka di Xaadim Rasul moomu sax ci atum 1302 la woon ci gàddaay gi fa Mbàkke Kajoor. Sëriñ Gora Badiane bi muy soog a jébbalu fa Mbàkke Kajoor la wax ne ba ma xamee Sëriñ Touba laa mos wàlliyu. Bi muy jaayante ak ku tedd ki di Sëriñ Touba dafa def ay bayit boole ko ca, dafa wax ne: aslamtu nafsi bi doona lafsi li xayri ansi sayxu rijaali ahalla munna maa faaxa zanna walaysa minna sayxu rijaali aslamtu kulli li xayri xilli azala kabli sayxu rijaali. Diggam ak ku tedd ki di Xaadim Rasul, bi nga xamee ne Sëriñ Touba mi ngi Njaañ di jàng ci naar boobu nga xam ne moom laa tudd léegi, moom Sëriñ Gora Badiane ma nga fa woon. Wax nañu ne sëriñ bi jàngal na ko lenn ci ay tawaalifam ko sëriñ bi doyloo woon na. Bi Alhaaji Malick Si ak Maam Abdoulaye Niass nelawee day, ña sëriñ bi yónni woon, moom Sëriñ Gora Badiane ca la bokkoon. Bi ko sëriñ bi wàccee itam, jox na ko ñetti gaali téere. Bi Sëriñ Abdou Lahad Mbacké di defar daaray kaamil la ko Sëriñ Cheikh Fatou Badiane jox moom Sëriñ Abdou Lahad ñetti gaali téere yooyu le. Cheikh Gora Badiane, sëriñ bi gërëm na ko ngërëm loo xam ne Yàlla rek la koy seereel. Cheikh Gora Badiane wax na ko tedd ki di Sëriñ Touba ne ko: samay mbir bu ko kenn xam ci duniyaa, ci àdduna daal bu ma fi kenn xam, lépp nëbbal ma ko ba ëllëg yomal xiyam. Ñun itam dañ ciy jéem a barkeelu rek, waaye jéema ñu ko xamle sax nag, ndax du ko ñuy xam, te loolu yi moo ko dagaanoon ko tedd ka di Xaadim Rasul, te sëriñ bi nangul na ko ko. Bi ñuy yóbbu ko tedd ki di Sëriñ Touba ci atum 1895, convoqué woon nañu seex yi murid yi, Cheikh Gora Badiane mi ca ñooñi ñëwoon ca la bokkoon, ndax boobu mi ngi tasaare lu bari lool ci yoonu murid. Cheikh Gora Badiane, ko tedd ki di Sëriñ Touba waxoon na ko ne fu ma nekk da nga ma gis. Mas naa siyaare ji ko tedd ki di Sëriñ Touba, sëriñ bi laaj ko: bi ngay ñëw ci wan yoon nga jaar? Mu ne ko ci xàllu Mamor Jaara Mbàkke borom Cham laa jaar. Sëriñ bi ne ko booy dem na nga jaar ca Mamor Jaara Mbàkke borom Cham nga siyaare ko. Cheikh Gora Badiane, sëriñ bi fonkoon na ko lool, mas na koo dalal ci kees gi ñuy wax keesug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi sëriñ bi nekkee ceen Jolofit, siyaare ji na ko, yóbbu hadiya yu bari lool. Ba Sëriñ Fàllu seere ci moom, bu daan ñëw ñépp xam ne ñëw na ngir jëfam juréy. Moom Cheikh Gora Badiane, fu Sëriñ Touba masa nekk rek ci réew mi fekk na ko fa. Digganteem ak sëriñ bi lu yaatu la, lu ñu mënta wax la ci ay kàddu, ndax moom moo ñaanoon sëriñ bi mu daxañal ko ay mbiram ci àddina bu ko fi kenn xam. Cheikh Ibrahima Fati siyaare jëne bis ku tedd ki di borom Touba Njaarim, mu laaj ko Cheikh Gora Badiane, mu ne ko ma nga fay baax rek. Sëriñ Touba ne ko def naa ci moom loo xam ne bu bëggoon leneen it du ko man. Bi ko tedd ki di borom Touba Njaarim sancee Touba, Sëriñ Gora Badiane, Sëriñ Touba daf ko daal di yeewi, mu dellu Kajoor ga mu jóge woon, sanc fa daara Tayba Badiane ci atum 1896. Bi Sëriñ Touba di dem Gànnaar day, digal na ko mu sanc daara ca Touba. Daara ji nag mi ngi tolloog mbeddum 28 gi ci dëkk bu sell bii di Touba Mbacké. Bi Sëriñ Touba demee Njaareem ci atum 1912, sëriñ bi jox ko ndigal ci wetug Maam Cerno. Sëriñ bi moo ko wax ne ko tudde ko Daaru Salaam Badiane. Mi ngi ci wetug Touba Belel, diggam ak Touba Mbacké 28 Di 28 ci ay kilomètres ci la toll. Ay meloom moom Sëriñ Gora Badiane, ku ragal Yàlla la woon, dimbali jullit ñi képp la fi nekk woon, itteewoo woon lool seeni mbir. Moom Sëriñ Gora Badiane ku woyof la woon, di dundee aw ñaqam tey joxe addiye. Moom Sëriñ Gora Badiane ku géeju woon ci mboolem xeeti xam-xam yépp la ak delloom ci boroomam. Moom Sëriñ Gora Badiane mi ngi wàccub liggéey ci weeru tabaski ci atum 1942, ñu denc ko ca Daaru Salaam Badiane. Cheikh Mouhamadou Falilou Mbacke moom Sëriñ Touba moo ko jullee. Moom Sëriñ Gora Badiane mu góog bokk ci magi ko tedd ki di Xaadim Rasul. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te taas ñu ci barkeem, ci barke wasilam wa di Ahmadul Xadim Xaadimul Mustafa. Amin. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Seen émission Ila Touba yegg si nañu ci gan gi, ñu amaat mbégte lool di ci dalalati Serigne Issa Gueye. Serigne Issa Gueye nag moom day jiite fii ci jumaay Masaalikul Jinaan di fi jàngale. Boobee ba léegi nag ñu ci ànd ak moom di ko ci sant bu baax a baax. Sëñ Issa, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu Makumba, ñoo ngi leen di delloo ab nuyoo ko ziar, di ziare ak nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy diglu.
Di lay gërëm ni ma ko waxee léegi ci nangu gi nga ñu nangoo ubbil jotaay bi. Ma bëggoon ñu tàmbalee ren ji nag 100 at yi nga xam ni sëñ bi jóge na ko fi. Li ma bëggoon ñu tàmbali koo leeral as lëf rek mooy 27 la fi jóge woon, waaye 100 at yi àggul 2027, 1927 2027. Lu waral loolu?
Sëñ Makumba, xam nga nattukaayu at yi day am nañ ci ñaari xeeti nattukaay: calendrier bi nga xam ne dañ koy natt ci doxub jant bi ak bi ñu natt ci doxub weer wi. Buñ xoolee nag ci biñ natt ci doxub weer wi, bi fi sëriñ bàyyi ko ak léegi day toll ci 100 at, ndax mi ngi fi bàyyi ko woon ci atum 1346 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu salaam, muy atum 1346 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu salaam, ci bisub 18 ci weeru tamxarit, doonoon yor yorub altine, ci li Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana radiyallahu anhu wax ci téeréem boobu ci An-Nubzatul Mubaraka. Loola nag buñ koy natt day tolloog atum ren di 1446, di 1446, bañ ca tollee moo tolloo 100 atam ñett ci gannaaw bi fi bàyyi ko. Amaa nag bu dee 1927 ji moom, kon date boobu buñ ko jëree jàpp moom 2027 lay doon. Loolu nag mooy nattu doxub jant bi. Xam nañ nag différence yi am ci diggante ñaari natt yooyu. Saa yoo xamee ne doxub weer wi dox na lu toll ci 33 at, day dolliku loo xam ne day am lu mu ëpp ci ay waxtu. Loolee muy ëpp nag, buñ ca dolliwaatee beneen, dolliwaat ci beneen ba mu toll ci 100 at, dañ koy day daal di doon loo xam ne day mat ab dayo. Loolu mooy indi différence bi nga xam ne moo dox diggante doxub calendrier doxub jant bi ak calendrier doxub weer wi, muy lu ñu tuddee calendrier lunaire bi ak calendrier grégorien bi.
Waaw, 100 at ginnaaw bi fi sëñ bi jógee, mu wàccoon fi yoonu murit, ndax ni mu ko fi bàyyee woon noonu mu tegoo woon keno yooyu ca la tegoo ba léegi, wala am na lu ci dugg?
Sëriñ bi fi mu bàyyi woon yoon wi, jàpp naa ne buñ ko xoolee lépp, xam naa nag loolu moom faaw ñu bàyyi ko xel, ndax yoon wi moom dëgg-dëgg ay principe la, xam nga, akum njàngale. Léegi nag njàngale meeg principe bi moom, ay nit ñoo ñëw ne ñoom loola doy na ñu jàpp ca nekk ca, jaayante ca nekk ca. Léegi jëmmi mbooloo mi nag moom, xaj na buñ dee wax aw yoon ci wàllu social ak nangam ak nangam, moom mbooloo mi dañ leen tudd yoon wi, waaye dëgg-dëgg mbooloo moom doon na ñoo yoon wi, waaye yoon wi moom dëgg-dëgg lee la. Loola nag du luy soppiku moom, na ko suñ bàyyee moom ba adduna tukki doon luy soppeeku. Jamono ju nekk nag nit ñoo xam ne dañuy ñëw tënku ca loola, ne ca lañ tënku ba noppi tënkoo ca nañ ca war a tënkoo, mën naa am, mën naa bañ a am, waaye loolu boobaa ñoom la soxal, waaye sëñ moom boobaa yoonam nekk ci, ndax moom li mu fi indi woon doon na loo xam ne du luy soppiku te mel na na mu war a mel. Ña cee ne nag dañuy cay tënku, buñ ca tënkoo ñoom lay jariñ, buñ ne dañ cey tënku te tënkuwuñ ca nañ ci war a tënku, buy lor ñoom lay lor, waaye sëñ moom jaanam wàcc na ci ba noppi. Léegi ci wet googu moom li fi sëriñ bi indi woon moom, jàpp naa ne na mu ko bàyyi woon noonu mel, dara meju ci, ndax daa bind lu bare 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 ci ay téere, leeral boppam li muy woote lu mu doon, wax ay wax yu bari yoo xam ne da ko wax ci làmmiñu wolof, ñu jàpp ko mu nekk ba léegi réerut, ñu di ko xam. Day tolloog nag faaw léeg-léeg ay mbir du ñàkk muy xew, ndax loolu moom doomu aadama dundub àdduna noonu la ko Yàlla tërale, day wëlbatiku di soppiku. Jamono ju nekk mbir mën naa am doole lool, dem ba caag mu xaw a néew doole, ba caag mu jógaat, loolu day am. Dana am nag ay benn benn yoo xam ne moom dañu nekk ci leneen di ko tudde sëñ bi te yoonu sëñ bi du ci ne, du bokk ak li sëñ bi doon jàngale, waaye li ëpp moom jàpp naa ne ñu ngi ci. Moom waxal boppam ne yaqulu ahmadu ila saada yad'ul mala bil ilmi wal ibada, wax ne lim day woo mbooloo mi am lu mu leen jëmee, li mu leen di jëmee mooy ñu am tax àdduna ak tax àllaaxira. Fu mu koy jaare, ci yan moyen la koy jaare ngir ñu mën koo am, mooy xam-xam ak tënku ci li Yàlla bëgg. Loolu waxal boppam. Léegi ci wet googu bu ñu xoolee dañuy gis ne Sëñ Tuubaa moom li mu liggéeyal boppam ci xam-xam ñëpp xam nañ ko, muy lu kenn xamul nu mu toll ci lu mu bind ci xam-xam, bind ko liggéey ko. Waaye bi mu fi jógee ba léegi it ñi ko fi wuutu ñëpp Moo xam muy xulafaa yi nga xam ne ñoo toog toogaayam, moo xam muy mbooloo mi topp seen gannaaw ñëpp. Man ci li ma jàpp ci ayam njàngat mooy ne lu fi xewoon ca jamono jooju, fii ne sax dama naan man waxuma la diiru bi sëñ bi jógee ca 1927 ba nii, waaye diggante 2000 rek, 2000 bi passé ak ren jii ñu toll muy 2024, 24 ans yii, ku xam yoon wi li ñu fi liggéey ci xam-xam, maanaam da lay yéem loolu. Kiimaan la maanaam goo xam ne jàpp naa ne lu mat a xoolaat la, xalaataat ci. Boo muy tuut mooy ëpp diggante 1927 ba 2000 li ñu fi liggéey ci xam-xam. Donte ne teewul diggante boobu liggéey nañ fi lu bari ci xam-xam, waaye day liggéey boo xam ne liggéey bu ànd ak cell la, maanaam liggéey la boo xam ne booba àdduna tollagul fii mu toll, mooy communication yi mel ni mu mel, ay daara alxuraan la fi bàyyi yoo xam ne la ca mokkal alxuraan ci mbooloo kenn xamu nu mu toll, Yàlla rek ko xam. Bàyyi fi ay daara xam-xam yoo xam ne itam la ca génne ci ay cadre ki fóore ay borom xam-xam kenn xamu nuñ toll. Moom li mu gëm mooy xam-xam bi du pour feeñal, du pour wanewu, te dëgg la, xam-xam loolu tax koo jóg. Loolu nag xaj na taxoon na ba jëmmi jamono ñu bare bari jàpp ne xaj na yoon wi dañoo amul xam-xam wala murid dañu jàng, waaye man li may wax te moom loolu laa gëm te ci ay firnde laa ko teg, te wax ji it Yàlla mu bind seer na ne daray parparloo taxul ma di ko wax, wala bëgg lu neex kenn wala lu naqari kenn taxul ma di ko wax, dama koy wax ngir seeral ko Yàlla rek ak li ma gëm. Mooy ne jàpp naa ne depuis yoon wi sosu ba fii ñu koy waxee jamono ju ne ci réew mi ku leen benn kuréel wala mbooloo mu leen gën a ràññiku ci xam-xam jàpp ma ne ma saam. Xaj na nag dox yi nii ni ñu koy doxee mën naa wuute, waaye mbooloo mu leen gën a ràññiku ci xam-xam jàpp na ma saam. Buñ fàtte ne sëñ bi bi mu fiy nekk ca njëlbéenam génération bu mag boobee nga xam ne ñooy ñu jëkkoon a nekk ak moom, génération boobu sëñ Mbàkke Buso ca la bokkoon. Sëñ Mbàkke Buso moom ci réew mi génn fi ni ku ko raw du yomb loolu. Maanaam lim dajale ci xam-xamu diine, waxuma sax xam-xamu diine, waaye lim dajale ci yeneen xeeti xam-xam yoo xam ne doomu aadama ko soxla, yaakaar naa ne ba léegi gis ci réew mi ko dajale sax ba léegi fii ñu koy waxee ni yombagul. Waaw, te ay mbindam a ngi fi te dana ko wane. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ca la bokkoon, nga xam ne wax nañu sëñ Mbàkke Buso daan wax ne moom suñ borom daf koo ubbil ci wàllu alxuraan ba tax fóore la ju mag ci xam-xam, waaye wàllu alxuraan daa not wàllu xam-xamam ba tax ñi xamul dañoo jàpp ne alxuraan rek la féetewoo, waaye noonu la mel ci wàllu xam-xamu diine itam. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, sëñ Daaru Asan Njaay ca la bokkoon. Génération ba toppat mooy gannaaw géej gi, loola it génération lañ boo xam ne ñu bari ñoo mën a tudd ci lañ bokk. Sëñ Madou Gueye jëm mooy ak sëñ Baara Xari Fall, sëñ Baara Fatim Mbodj ak yeneen i borom xam-xam yu bari ci yoonu murid ñoo xam ne ay fóore lañ, ay kàngam lañ. Ba ci génération bu mujj bi nga xam ne mën koo tudd mooy génération ñoom sëñ Mat Lu mu Jóob Dagana ñoom ak ñi tolloog ñoom, ak waa kër sëñ Mbàkke Buso yi nga xam ne ay sëñ Modou Buso moom sëñ Mbàkke muy taawam, sëñ Molaay, sëñ Asan. Te bañ ci fa jógee ba fii ñu koy waxee nag, yoon wi moom noonu la mel ci xam-xam. Liñ fi bind ci ay téere xam-xam ay téeméeri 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 téeméer la, maanaam atum ren mii dong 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 rek bu ma doon recensé di dajale li ma xam luñ bind ci ay téere yoo xam ne ay borom xam-xam ko bind ci yoon wi, ñii bind ko ci sëñ bi, ñii bind ko sax ci yeneen domaine ci xam-xam, waaye ci waa yoon wi lañ bokk. Boo ko doon dajale lu bare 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 lay doon. Diggante Maroc ak Sénégal gii Université Cheikh Anta Diop, li ma ci xam ren ci ñoo xam ne bind nañ ay thèse, ñii di master, ñii di licence, ñii di nangam, te lépp ñu bind ko ci sëñ bi ak yoon wi, lu néew néew danañ mën 20, danañ mën 20 nit. Te at yi passé yëpp noonu lay demee. Ak yeneen yi ñu defaat nag ci wàllu xam-xam, jàngal ay mbooloo. At yii li fi feeñ ci mbooloo yu génne ci daara yoo xam ne daara yoonu murid la. Daara yoonu murid wi naka jekk mos a taxaw, jamono ji nekk daa mosoon dox, ay téeméeri téeméeri nit di génn ci daara yoon wi di mokkal alxuraan at mu jot, ba nit ñi yeggee ci Sëñ Muntaxa tabax daara jéemu tabax ca Tuubaa muy complexe Cheikh Ahmadou Khadim bi nga xam ne boo ca demee dafa composé ñetti njàngeen yu bokkul. Daara alxuraan ja nga xam ne alxuraan rek la ñuy jàngale, nga xam ne ay junni donga ñoo fa nekk, ay góor ak jigéen jàng alxuraan di ko mokkal. Daara xam-xam ja nga xam ne majaalis la, njàngum alxuraan, njàngum xam-xamu diine mu cosaan ma, boo fa demee mbooloo ay téeméeri téeméer fa nekk di jàng xam-xam. Ak université ba muy faculté ba nga xam ne dañuy jàng science religieuse gi ci aju ak yeneen xeeti xam-xam yi nga xam ne dundu ko àdduna da koo soxla.
Léegi 100 at ginnaaw bi sëñ bi génnee àdduna, yoon wi doxin wi, waaye moom jot naa màggal doog a dem. Na mu doon màggale ak cëslaayal màggal gi dëgg-dëgg, dégg naa ci sa xutba bu mujj nga ni ndigal caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Ndax dangaa jàpp ni fi mu ne nii safar gi niñ ko ci defee am na ci loo xam ne ëpp na ci?
Dëgg Yàlla neexut ba neexut, waaye kuy wax te Yàlla tax, màggal gi moom dëgg la, luñ ko teeroog luñ ko màggal ak luñ ko gàttandoo rek jotul dayoom. Waaye nag mbir mu nekk daa war a am ay limite, ndax bu ñu fàtte ne dañuy wax ne sëñ mag bi ca njaareem ba mu joxee ndigalul màggal gi, Daa amoon ci lenn ci mag ñi ñoo xam ne seen xel daf leen yóbbu ci bu màggal gi yegsee ñu koy tuddee tabaskiwaat. Sëñ bi daal di corriger loolu fa sensé, wax ne buñ koy tuddee tabaskiwaat, ndax tabaski sunna maam Ibrahima la. Biddaa la, baat bi buñ ko waxee biddaa lay doon. Daal ne kon daan ne nañ koy tuddee ak màggal. Ok, màggal nga xam ne wax nañ ne loolu moo indi baatu màggal bi. Te jàpp loolu da ngay gis ne sax ci réew mi ci liñ xam, xamee su fi wenn xew wuñ fi tudde màggal lu jiitu date boobu ci histoire bi. Loolu nag dama naan doy na sëkk kon pour ñu xam ne kon sëñ bi am na fu mu bëgg ñu tënku fi, kon nañ fa tënk suñu bopp. Sëñ Cheikh Bass moom sëñ Abdul Xaadir mi yor kàddu xalifa général des mourides, dégg nañ ko daaw wala daaw jéeg, wax na ci àddu ci, wax ne yi ñuy def nii di ko tudde ay safar ak yu ni mel di gàttan màggal gi baax na lool, waaye nag nañ ci defar ndànk ci defin wi, ndax ku ne xam na ne ay nit ñoo xam ne buñ jógee ci weeru safar dañuy dajale ay millions, rey ay nag yu dul jeex, daje ci seen biir, lekk naan def lu nañu def ko, nekk ca ak yëngu bu metti boo xam ne danañ yegg ci bu bisu 18 ba yegsee, lañ mënoon seen poche dootuñ ko man, lañ mënoon ci seen yaram dootuñ ko man. Loolu ku ne xam na ne wutu demee noonu. Loolu nag toujours li may wax rek mooy li ñu doon wax keroog ci xutba bi, seytaane moom ci ay pexeem loolu da ca bokk, te Sëriñ Tuubaa jàngaloon nañ ko ci Masaalikul Jinaan, mooy saa yoo jógee jëm ci lu baax dana jéem a teg ay ndëgg sarax ngir yàqal la ko, dana la ko jéem a bañ a def loo, boo forcé ba nag da nga koy def mu raxal la ca lam la ca raxal pour nga yàqule. Bokk na ci nag boo fekkee ñaari mbir yoo xam ne bii boo ko jëfee mën a am 100 ci tuyaaba, bii boo ko jëfee mën a am 50, pexe ma mi def mooy fexe ba 100 moom doo ko am. Léegi dalay wan xooy matal la lu 50 yi ba mu rafet, ba nga ngar-ngari ca ba sa effort bépp nga def ko ca, bu ko defee la moom da nga koy dégg waaye doo ko gis. Loolu man jàpp naa ne yii ñuy def nii am na ci lool, ci buntu boobu rek la dugg. Daa toll nag ak réew moom léeg-léeg da cee bari ci nit ñoo xam ne day mel ne bëgg ñoo dégg dëgg, waaye dëgg nag moom man li ma gëm mooy dañ koy wax nag ak lu mën a xew.
Xër la wala ñàkk xam-xam?
Jàpp naa ne cosaan li dëgg-dëgg ñàkk xam la. Waaw, xam nga ñàkk xam nag daa xóot. Nit dana ñàkk xam ba mu yóbbu ko ci mu mel ne koo xam ne xam na te fekk xamut. Xamut bari na lu nit def du ñàkk xam rek ko yóbbee, ndax ñàkk xam day ay niveau yu tolloowut. Am na ci loolu nit ki maanaam yow boo koy xool da nga naan xam na, ndax dégg na wax nañ def na nangam, waaye fekk xam nga bu xóotoon na mu war a xóote rek du ko def. Waaye ñàkk xam moo ko yóbbee. Mi ngi mel ne kii def yenn yi suñ borom di tere, léeg-léeg mu yegg ci féeteerlu koo xam da nga naan li muy def moo ko tey nangam ak nangam, xam na uppaliwut nangam, fekk ñàkk xam la. Ndax bis buñ wuññi woon tey kiiraay yépp mu jàkkaarloog sawara tey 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 xalaatu ko defati. Waaye nag am na niveau bu mu toll ci ñàkk xam boo xam ne ku koy gis da nga jàpp na xam na, waaye ba léegi am na xam koo xam ne dese na ko ba tey. Bu yeggoon ci xamu xar-xarub doj am na loo xam du ko def mukk.
Léegi ñu daaneele ci kon anam yi nga xam ni jàpp nga ni mooy yéwén yi sëñ bi digle woon nañu ko màggale, ku ci des daal ñu rafet njort ci ni màggal nga ci na mu ko bëggee woon.
Waaw, loolu de moom mooy sëriñ bi xam nga dafa digle woon ñu ciy bernde, def bernde. Kon loolu moom keno la, ponk la ci màggal gi. Def bernde kenn ku nekk sa kem kàttan ak la nga man ci bisu 18 boobu, berndeel ko say moroomi jullit ngir sante ko sunu borom tabaaraka wa taala ci xéewal gi mu defal sëriñ bi ci bis boobu. Loolu mooy màggal gi. Léegi nag waaye loolu bu ñu ko waxee du nag ni ko ñenn ñi bëgg a déggee, jàpp na kon màggal gi bernde kese la. Loolu du noonu, ndax jàpp naa ne Sëñ Fallu duñ ko gën a dégg ñun Sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu moom Sëñ Tuubaa Cheikh Amadou Fadel, jàpp naa ne ñun mënuñ ko gën a dégg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ko yar, waxuma sax ay njureel ak yooyu, waaye Sëñ Tuubaa ko yar, da koo yar, maanaam nga xam ne moom da koo yar tërbiye ko, mu jaar fi ñëpp yi jaar, mu bari xam-xam boole ci xam Sëñ Tuubaa da koo xam, xam na ko. Sëñ Fallu bi mu wootee màggal gi 1947, nga xam ne mooy première màggal guñ masa guñ njëkk a daje Tuubaa def ko muy màggal nii, ndax lu ko jiitu moom bi ko sëñ bi diglee ba noonu bu jotee murid yi fu nekk ku nekk fa nga nekk fa nga koy defee sa màggal. Waaye 46 la njëkk joxe ndigal li, 47 boobu nga xam ne màggal gi ci weeru 11 juin la tolloon ma juumat, ca lañ njëkk a màggal màggal goo xam ne Tuubaa lañ ko defee, màggal gu ñëpp bokk. Bam cay wax bokk na ca lam ca waxoon ci ne moom la ñuy dundale màggal gi, mooy jàngal Xuraan, jàng xasida, tudd Yàlla, jëf jëpp jëf ju baax, ak itam leel nit ñi aw ñam, berndeel leen, dimbale ñi néew doole yi, siyaarante ci suñ biir, jokk bokk. Yii la tudd, ma nga ci xutbaam ba tey ma nga ca. Kon yii yëpp la ñuy dajale boole ko muy màggal. Yooyu nag yëpp nañ xam ne nit ki mën na koo jëf te du tax màggal. Mooy li ma naan loolu maa ngi ko jëlee ci sama waajur Sëñ Soxna Mbàkke Sëñ Abdu Wadud.
Mu wax ne màggal ak màggal si ñaar yu bokkul la, sax dañoo jege te dañ koy jaawale lu bari.
Màggal Waaw.
ak màggal yi. Màggal yi moom mooy dem ca xew wa. Nit mën na koo def te màggalut, daa dem rek nekk ca xew wa di yaata yumbe dugg ak génn ba xew yi jeex mu jëlaat otoom dem ñibbi fa mu dëkkoon. Kooku moom mën naa am màggalut. Màggal yi nag nit mën naa bañ a dem Tuubaa ba noppi def ko, waaye bu ko mënee dem Tuubaa defee ji ko fa mooy gën a baax. Loolu Sëñ Fallu doon wax.
Màggal.
Màggal moom mooy bis boobee nga def ci yii Sëñ Fallu waxoon nii, te mooy li Sëñ Tuubaa waxoon rek. Dama naan Sëñ Tuubaa bernde ga ku xam xadara boobee ci jamono ji sëñ bi nekk ak na mu doon doxee foofu moom daanaka kenn du digal kenn jàngal Alxuraan ak yooyu, ndax waxtu ne ci loolu lañ nekk, amuñ genn jot gu génn loola. Kon day mel ne bu ñu leen dee waxaat leneen lu bees luñ leen dolli mooy lii, waaye loolu moom waxtu nekk ci loolu lañ nekkoon. Léegi nag am na yoon wu gaaw te jàppandi woo xam ne suñ soxnaam suñu duwet moom moo ko proposé woon, ma jëlewaat ko ci moom. Mooy boo yeggee ca bis ba nga yéene ne daal fajaru bisu 18 bii, li ko tàmbalee ci fajar gi ba jant di so nga xam ne mooy bis bi, fas naa yéene ci sama xol, sama digg ak borom, sama borom, jëpp jëf ju baax ju ma jëf ci bis bii ci lu dul farata rek, yéene naa ci sant la Serigne Touba boromam ci lim ko defal ci xéwal ci bis bi. Loolu lu gàtt la, lu yomb la, waaye nag dafa mat a teewlu, ndax nañ xam ne jëf yi Yonent bi alayhi salaam daa wax ne innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Jëf yi moom ci yéene lay tënku. Sëriñ Tuubaa wax nañu ne bu leen di fàtte jëf ci jëpp jëf joo leen yéene ci jëpp jëf joo leen def. Laa tansa niyyata fi kulli layaat fa innahaa tajlibu afdala ayaat. Jëpp jëf jooy def bu ci fàtte yéene, ndax yéene mooy tax nga mën caa jariñoo. Ndax jëfi kot kese kese rek Yàlla du ko fay, Yàlla moom yéene lay fay. Kon moo tax ku ca yegg rek lii yoon la woo xam ne wu jàppane la, wu gaaw la, woo xam ne bu ko nit ki teewloo fas ko digg ma boromam, jàppe ko noonu, sun borom moom ku bari yërmande la. Jëpp jëf jum jëf ci bis bi, na ma ko doon misaale keroog ca waxta xutba ba, doomu tàngal bi nga xolli sax jox ko gone mu sex day dugg ci bernde boobaa, day dugg ci yéene yi, yow sant la nga sëñ borom ci bis bi. Gan gi nga yëkkatee ndoxam raxasu tegal ko, joxal ko mu raxasu, ba tey ci loolu bokk, ndax xidmaal nga ko te yéene nga ci lii, boobaa da ci daal dugg. Yéene ji daal jàpp naa ne lu am solo loo xam ne luñ mat a bàyyi xel la te di ko teewlu te bañ koo sàggane, bañ a bokk rek ci demandoo bi nii rek ak mbooloo bi nii rek, te xam ne Sëñ Tuubaa moom wóotuwut foo, wóotuwut puukare, wóotuwut caaxaan. Sëñ Fallu ca xutba boobee wax na ko ca, wax na ne lii lépp nag nañ ko def te boole koog setal ko wecc ci lépp luy pop ak caaxaan ak puukare ak lu Yàlla yi tere moom waxi nopp, ndax loolu moom day yàq jëf, munta ànd ak jëf ji ba noppi jëf ji di baax. Kon moo tax ñay dem Tuubaa ba noppi di def seeni dal nga defee fekk ñuy teg ay ndënd ak tamaaki yëf, góor ñaa jigéen ñi jaxasoo ñuy tëgg ko fecc, ñooñu moom luñ mën a tudde màggale ñoo ko tudde, waaye Sëñ Tuubaa seen yoonam nekkut ñoom. Ndax Sëñ Tuubaa nag moom ci jub la nekkoon, ñi ko fi nekkaloon ba fii ñu koy waxee Sëñ Muntaxaa ngi fi, ñun ñëpp ñu ngi jàkkaarloog moom, kenn ku ñu nettali mbiram amut, kenn ku koy seen ci lenn loo xam ne danga naan lii moom maa nga ca te bu Sëñ Tuubaa ñëwoon du ko ci fekk, gisu ko. Kon mooy ne yëf yi leer na, jub gi nag mooy li suñ borom bëgg, Yonent bi alayhi salaam bëgg ko, Sëñ Tuubaa doon ñu ko digal. Buñ ci tënkoo jariñ, daan jariñoo tey, daan jariñoo ëllëg. Buñ ci tënkoowut nag sëriñ bi moom yoonam du ci nekk.
Jërëjëf Sëriñ Issa, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf Sëñ Makumba, ñoo ngi leen di sant yéen bu baax ci taxawaay yi ngeen di taxaw ci màggal gi. Ñaan suñu borom mu boole ñu nangul te may ñu fekk waat ko yu bari te defal ñu màggal ak jàmm ak salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Issa Gueye lañu doon dalal, moo nekkoon sunu gan, ñu koy sant bu baax a baax, di jàngale di jiite fii ci jumaay Masaalikul Jinaan. Fii la ñuy yem tey, di leen gërëm bu baax a baax ci xerawlu gi. Makumba Bey fare woon ci kàddu gi, Maxtar Samb ci montage bi. Di leen sant, di leen ñaanal kendaluk jàmm ak màggaluk jàmm.
Wajal ilaahi maskani tuuba abad.